Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu Borom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu boole ñu taxawu, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira, di ko ñaan mu defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas àllaaxira. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yëpp, soppe Almisbaax yi nekk ci biir réew mi, soppe Almisbaax yi nekk bitim réew, di leen ndokkeel bu baax, di bég ci ni ñuy ànd ak ñun jotaay bi, di nuyu jàngkati alxuraan yi, di nuyu jàngalekati alxuraan yi, di siyaare bu baax a baax kóllëre yi nga xam ne ñoo ñuy topp, di toppaat waxtaan wi ci groupe WhatsApp bu Almisbaax yi, waaye di ndokkeelaat julliti réew mi yëpp ci bisu tey bii di 18 ci weeru safar, di bis bi nga xamante ne mooy bisu màggalu Tuuba. Maa ngi ko doon junj ci sama bindu démb ak bind yi ko jiitu, te réew mi yëpp di ko bàyyi xel. Nga xam ne ci atum 1895 ci bis bi tolloo woon ak ab samedi, maanaam ab gaawu, ci la Sëriñ Tuuba jóge woon Mbàkke Baari war a dem wuy ji tubaab bi Ndar, doon doxi ab mission boo xam ne dafa wax ne mission bu liggéeyal Yàlla la. Loolu nag ci jamonoom noonu la ko waree woon, mu def ci kemtalaayal kattanam. Noonu la ware képp koo xam ne itam yaa ngi doon nit, rawatina nga doon ab jullit, ngay xëy ci tool Borom bi subhaanahu wa taala di ci gontu. Mu nekkoon liggéey boo xam ne ci taarixe na, histoire da koy nettali. Dañuy bëgg it ñu di ci dellu siwaat ci ay anam yu wuute, waaye dellu si settantal, dellu si mu war ñoo dolli motivation, waaye war ñoo gën a engagé ci lépp loo xamante ne dafa nekk ci suñ kanam. Ñu góorgóorlu ba dara du tax ñu yokkat ca, wala ñu dellu ca gannaaw, wala ñu cay am lu ñuy jeexi jaaxa. Loolu rek mën ngaa wax ne mooy tukki bi, loolu mooy liggéey bi. Maanaam suñ Borom subhaanahu wa taala ci téereem bii di Alquranul Karim buy wax naan yonent bi fàttalikul diw, da ko cay tegal jikko yam amoon ak jëf yam doon jëf. Nga xam ne fàttalikul foofu mën naa taxaw taxawaayu royal, taxawaayu royal. Nga xam ne buñ lay waxtaanale kum man di doon ca ñëwoon démb, bu dee ña jàmbaare lañ lay waxtaane, lañ ci jublu mooy nga roy ci ñoom, lañ ci jublu mooy ñoom jaaroon nañ ci yoon woo xam ne jox na leen ay ndam, jaaroon nañ ci yoon woo xam ne dimbali na leen. Looloo tax Ñu naan nañ leen fàttaliku, waaye olof moom li ko dal daa seddut ci waxin, mooy daa mën a yéemu ci mbir. Léeg-léeg yéemu gi muy yéemu day suul li ci wàllam moom. Moom mi nga xam ne dañ koy nettali day mel ne amu ci benn wàll lu dul rek gannaaw bu ca yéemoo màggal ko gëm ko doy na. Ndekete ngëm gi bi mu amee ba noppi daa am loo xam ne jéegooy ay nit la, ndax daa yàggut ci lu matut 100 at la xewoon, te itam nit ne yow moo ko xewaloon te ko ko xewal du ab yonent. Kon boroomuk dogu la ak boroom góorgóorlu, buñ la koy nettali danga caa war a jànge ak góorgóorlu, danga caa war a jànge ak dogu, waaye daf laa war a gën a dolli rek cawarte sa diggante ak sa borom subhaanahu wa taala. Yàlla nañu Yàlla fayal Sëriñ Tuubaa ci jéego yu rëy yooyu nga xamante ne moom la seqi, waaye jàmmaarloo ko ak ñi nga xam ne bokku doon ak ñoom aw gisin, te ñoom ñu gis ne aw gisinam waru ko fee doxale. Loolu tax na gàllankoor nañ ko kemtalaayal kàttanam. Waaye dëkk bi ma toog di def almisbaax nii, ku fi ñëw tey da ngay xam ne liggéeyam boobu wax dëgg Yàlla am na réussite bu baax, waaye am na meññit mu baree baree bare bare moo xam ne génn na ci. Yàlla nañ ko muurloo. Waaye boo xoolee ni dëkk bi baree aw nit ak ni ñuy waaxoo di dem ak ñëw, da ngay xënte woo mu doonoon occasion boo xam ne message yu baree baree bare war na fee jàlle, njàngale mu baree bari war na fee jàlle, waaye ay orientation yu bari war nañ fee jàlle. Nga gis itam doole ji nga xam ne diine ji am na ko, doole ji nga xamante ne mi ngi ci loxol nitu diine yi, waaye léeg-léeg nag ñu yor doole ji, doole ji di nelaw, wala ñu yor doole ji te dóor yat wi mel ne day xaw a des, day xaw a jafe. May fàttaliwaat mboolem ñi nga xamante ne ni ñoo dëkk ci réew mi, rawatina ñi nga xam ne ñëw nañ Tuuba, di fàttali sama bopp ci ne jaamu Yàlla mooy li nga xam ne moo tax Yàlla bind nit. Li Yàlla teg ci kaw suuf lépp ak yim tàggatal doomu aadama, daraja yim ko defal, yëkkati gim ko yëkkati, xel mim ko jox moo conditionné lépp, waaye lépp la koy tax a am njariñ mooy mu delloo ko ci topp boroomam subhaanahu wa taala. Yooyu yëpp bu dajee ci moom te topp ci boroomam daa perte. Bu dajee ci moom te topp ci boroomam daa perte. Yàlla topp loowuñu nit ku jëm si wut ci moom, waaye dañoo wax ne ñu topp leen ku leen di indi ci man. Ittabi sabila man anaaba ilayya, na ngeen jaar ci yoonu ñi nga xam ne dañ ma wuyu, bi ma wootee dañ ma wuyu. Moo tax bul jël mukk li la war a wommat yóbbu la ci Yàlla nga def ko kiiraay gu dox sa digganteeg sa borom. Warta doon kiiraay, waaye ak jàppandilal la war a doon, loo xam ne dalay jàppandilal dox boobu. Loolu mooy li jiitu loo xam ne nit ki da koy def ci boppam. Loolu mooy li nga xam ne mooy njàngale mi. Leneen lu ci rax da caa dugg waaye bokku ci. Li am solo mooy nit ki xam ne ci Yàlla la jëm. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax escalier la bu muy jaar ngir àgg ci boromam. Yonent bi bi mu fi jógee, ñi ko wuutu ba agsi ci ñi nga xam ne ñoo mujj taxaw tey, boroom xam-xam yi ak suñu maam ñii nga xam ne ñoom la ñuy waxtaanee, rawatina si Ahmad Bamba mi nga xam ne tey moom la ñuy màggal ab tukkeem di feete xéewal yi ko Yàlla defal mu nekk ak cant. Ñoo xam ne ñoom seen yéene, seen mbir, seenu dox mooy womba nit ñi yóbbu leen ci Yàlla, te jaamu Yàlla lañ doon digle. Wax nañ ne Serigne Touba ci njaareem mas nañoo nodd muy julli ji, mag ña ne ca liggéey ba mu julli ji ba mu wàññi koo romb leen fañ nekkoon. Mu mel ne daa gis ne ñii kat xanaa julli ji wuñ, ñu ngi ci liggéey bi rek di sàkket wala di ràbb wala di góorgóorlu. Mu laaj leen lu xew bi ñu nodd, fu leen liggéey bi fekkoon. Ñu wax ko ko, daa wax ne nañu dindi lañ sàkketoon ba agsi foofa te dem julli ji. Maanaam fonk gum fonkoon jaamu Yàlla moo toll noonu. Am na sax kenn ci mag ñi àndoon ak moom koo xam ne da koo jege woon lool, daan nodd ci jumaa jeeg yu demee noonu. Sëriñ bi ñëw julli si, gisu ko ci jullikaay ba, mu laaj lu xew, ñu ne daa xaw a tawat. Ba mu jullee ba sëlmal, jaar ca kër kooka di ko seeti. Li nga ciy jànge mooy ku naw loola woon ñi nga xam ne ñoom la àndal, ay nawle la leen defoon, ku leen fonkoon la woon. Kenn mës ta dégg fu mu toroxale nit, kenn mës ta dégg fu mu xeebe ku mu àndal, kenn mës ta dégg fu mu doyadale benn jaamu Yàlla. Waaye nit danaan wax ne boo koy xool na ngay gis ci moom jëmmi suñ boroom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo ko bind.
Waaye bul gis jëmmi nit ki, ndax booy gis jëmmi nit kese ci ngay gis lum am wala lum ñàkk, ci ngay gis num sant wala num mel, ci ngay gis fu mu dëkk wala fu mu bokk. Waaye bu dee boo ko ne jàkk, li ngay gis mooy lii daal créateur borom bi subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne mooy aji sàkk ji, moo ko sàkk, moom ci boppam moo ko créé. Moom ngay gis ci moom, nga gis ne ka ko créé du cuune, te itam moo ko bind. Kon wormaal lim bind jaadu na, ndax day tegtal ne moom nga wormaal. Sëriñ bi dem seeti taalibeem boobu nga xamante ne dañ ko wax ne ko dafa siburu wala dafa feebar, moo tax mënta julli si. Bi mu ñëwee ba dugg ci kër gi, am ko daw dem ca kooka ne ko sëriñ bi moo lay seet si. Mu bëgg lool, ndax cofeel gi ñu amoon ci moom, rëyaay bi mu am ci moom, bu solew dàllam dugg sa kër da ngaa war a bëgg. Waa ji ne bërët, moom mi ñëwoon daa feebar, daw di ko gàttandu, di nërëm nërëmi ndax xër. Waaye ne sëriñ bi dane wëlbét ne ko ci caaxaankat yi nga bokk, ndekete yow kay ndekete am nga kàttanu mën a julli ji, maanaam bëreet ji nga def nii di ma teeru, jóg jooxe ji waxtu suñ borom bi moo ko gën a nekk farata ci yow. Daal ne wëlbét, ndax daa yaakaaroon ne tawat juñ ko naan diw mënta julli si ci jàkka ji, moom dane laaj ndeke sax xëy na tawat na, waaye xër gi mu am ci sëriñ bi tax na bi mu ñëwee mu fàtte feebaram bi. Sëriñ bi bëgg koo woon ne ko julli gee waroon a tax nga fàtte sa feebar bi, waaye du man. Kon day tegtale ne teggi na yëf yi ci jëmmam, waaye joxoñ na la fa nga war a jëm, muy borom bi subhaanahu wa taala, te mooy jaamu ko. Lii ma wax nag mooy am njàngaleem, waaye lii ma wax mooy njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te loolu mooy delluwaay bi. Jamono nag day toll foo xam ne dañuy maslaaxee ay mbir, dañuy maslaaxee ay mbir boo day mujj yàgg li weexoon dañ koy suub ba mel ni daa ñuul, waaye cosaan la weex tàll la woon. Waaye yow mi mujj ñëw yem ci ñuul kukku gi, ku la naan daa weex tàll sax dalay jaaxal. Te nag jamonoy maslaxaak bari xaw tuuti kon ab tappaleeg yu bari yoo xamante ne ci suñ bakkan la tegu, ak waxtaane ay intérêt di ko défendre, ak samp yoo xamante ne nii daanaka rek li samp ba dëgër samp na ba noppi, day yóbbu nit ñi ci ñu àgg ci foo xamante ne nii mën naa bañ a gën. Te loolu itam gënalut ñi nga xamante ne ñoo sos yëf yi ak ñi nga xam ne ñoo ko wommat ba mu agsi fii. Kon bisu tey bi moom cant la ci waxoon ne fu waay nekk na nga ko santle boroomam. Ñun ñëpp ñoo ngi sant suñu borom ci suñu làmmiñ, di ñaan mu kàttanal ñu ñu mën koo sant ci suñu cër. Sant ko ci suñu làmmiñ mooy am reconnaissance su bañ koo wax wax jenn judul rek nangul ko lim def, ne ko alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax ay weer ci ginnaaw ñi ngi doon wax tawat joo xam ne daal lëmbaaji àdduna bañ tiit lool ñun, ndax am na foo xam ne bu fa àggee la dara réew yi ñu ëpp moyen ci wàllu faj wala ñu ëpp ñu ay fu ñu mën a dugal seeni malaat, kon doonoon na metti ci ñun lool. Waaye tiitaange joojoog njàqare joojoog ragal jooju, donte def na fi ay njombe yu bari, ndax kenn daa xamul lu mu doon, kenn daa xamul lu mu doon. Nattu borom bi rek la, di balaa bu wàcc ci àdduna, waaye moom mi ko wàccee sañ na koo yëkkati saa yu ko neexee. Ñu sant borom bi bu baax a baax, dellu koo bàkk, moom mi nga xamante ne sori na feebar waxumaak di faatu, moom mi nga xam ne sori na ngëmmentu waxumaak di nelaw, jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, moom mi nga xam ne ci loxoom la dogal yépp nekk. Dogal nekkul ci benn loxo bu dul ci loxo borom bi la nekk. Sàllaaw boo bëggee ci nit wala nga jàpp ne moom mooy dogal, bis dana ñëw mu am moom ci boppam soxla suta faju, wala mu tëdd ne laaj ba du jàllale ku dug ruy ka nga ko jiiñ ak la nga ko jiiñ ak man-man ya nga teg ca loxoom, mu xam ne du man dara. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin ci borom bi nga xamante ne mi ngi wàññi jàngoro ji nga xamante ne mi ngi daloon ci réew yi, yal na ko jeexal ba mu jeex takk ba mel ne mësu fee am. Loolu cant la. Waaye sant bu baax nag ginnaaw bi nga xamante ne baaxe nañu ñu am aw nit ñoo xamante ne buñ delloo ca ñoom danañ gis ca ñoom ak njàmbaar, danañ gis ca ñoom nit ñu dëggal seen bopp. Sëriñ Tuubaa buñ koy jàngat dañuy gis ci moom ci wàll woo xamante ne wu neex a xool la, gis ne nit ku jàmbaaree ngi noonu, gis ne nit ku gëm boppam a ngi noonu, gis ne nit ku défendre li nga xamante ne mooy ay ngëm-ngëmam ba lum ci góobe gar ko. Nga xam ne waxuma la sax nga doon ab jullit, waaye boo dee bëgg jàmbaar dong, buñ la waxee taxawaayam ak position yi mu doon jël ak ni mu ko daan défendre, da ngay bëgg ci moom lool, bëgg ko ndax njàmbaarte gi nga xam ne moom ngay gis ci moom. Ndax koo xam ne ci biirub système nga ganee àdduna, waaye ci biir système bi ci nga fël ba samp sa système boo xamante ne nii dëkk bi ñu nekk tey nga xamante ne mooy dëkk bi ëpp aw nit bu capitalu réew mi jàllee, 1888 la ko boroom sanc. Boobaak léegi 100 at akus lëf la. Waaye tey boo ñëwee fekk muy yokk ci xebla gu nekk, xeetu col gi nga xamante ne moom la culture murit am, xeetu waxin wi nga xam ne moom la am, nangoo liggéey gi nga xam ne moom lañ am, waaye nangoo fonk kilifa gi nga xam ne moom lañ am, waaye fonk jaamu Yàlla gi nga xamante ne moom la sëriñ bi jàngale, te loolu ñi am ko waaye war koo gën a am. Da ngay gis ne jàmbaar dëgg mooy kooku nga xamante ne moo woote cant gi. Loolu mooy cantuk gi nga xamante ne mooy cantuk làmmiñ gi ak yëg-yëg gi nga xam ne moom ngay am, mu nekk cantuk cër yi, nekk sukuru. Loolu la woote. Kon nag sant ko bu baax a baax, sant borom bi subhaanahu wa taala ci jëf-jëf yu rafet, sant borom bi subhaanahu wa taala ci jëf-jëf yu rafet. Tey daa war nit ki ñaan boromam génneel ko ci xolam lépp luy ak mbañeel, génneel ko ci xolam lépp luy ak eeneel, waaye génneel ko ci xolam lépp luy bëgg loo xamante ne ni bëgg ko amul njariñ. Loolu mooy ak rafetal dëgg-dëgg, di tolloog thème bi nga xam ne moom lañ doon waxtaane. Yal nañ Yàlla may ñu àggale bis bi ak jàmm, àggale ko ci ay xéewal, àggale ko ci ay teraanga, àggale ko ci ay cant, te Yàlla def jàmm ci réew mi, gën a yokk ak rafetal ci diggante yi. Wax yu ñaaw yi nga xamante ne léeg-léeg ñu ruumandaat ko di ko gis ci internet bi te warut ci kenn, waaye rawatina ci ku ñuy tudd di tudd diine, rawut ci kenn, rawatina ku ñuy tudd di tudd ne da ngaa askandoo ci suñu kilifa yi réew ñoo xamante ne ñoo bokk ci mbokk askan, ñoo bokk ci bokk pas-pas, ñoo bokk benn imaam ci fiq, bokk benn imaam ci tasawuf, bokk benn imaam ci pas-pas, waaye itam bokkaat diine ji muy diine lislaam. Amul ci lenn lu ñu tàqalikoo su weesuwut ay turi yoon yoo xam ne dañ caa jaar te yëpp di wenn, ndax jëm ci benn dëkk, muy dëkk ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekk. Cuune dëgg mooy taxaw ca diggante yooye di ca galfan dara wala di ca wax wala di yëkkati. Sëriñ, ab sëriñ du mbërum làmb mu ñu bàkk di ko yëkkati di ko wone. Ab sëriñ gidd la buy wone aw yoon. Yow la nga ko bàkke moom, jéem a xool ba gis yoon wi mu jaaroon. Bu dee fa nga koy seen neex na la, nga jaar ci yoon woowu ngir fekk ko fa. Da ngay jaar ci yoon wi nga xam ne ca la jaaroon, boo siggee seen ko fa mu toog ak fañ ko teg foofa neex la, nga jaar ci yoon wa dox jëm ca moom. Loolu mooy li nga xamante ne moom la ñuy xëntewoo, waaye li ñuy xëntewoo du ak ñaawal ci dara. Waxoon naa la ne rafetal dafa am yu baree bari yoo xamante ne moom lay jur. Moom lay jeexale sax tomb rafetal bi ci bisu tey bi. Bu ñu Yàlla mayee ñu dund ba suba, Yàlla nañ dund ba suba te weesu ko, ñu ñëw ci li nga xam ne mooy ak mbokkoo te Yàlla tax, ak yi nga xam ne moo ci am yépp. Waxoon naa la ne ki nga xamante ne mooy aji rafetal ji, al muhsin, mooy ki nga xam ne day am mbégte ci àdduna, aw yiw, waaye day am aw yiw ëllëg yowmal xiyaam. Lil muhsinina busra, busra bi xayri dunya wal axira. Day am yiw àdduna, waaye day am yiwu alaxira. Ndax li nga xamante ne mooy al ihsaan, di rafetal, jumtukaay la boo xamante ne ab société dañ koy sukkandikoo ngir mën a dem ca kanam, dañ koy sukkandikoo ngir mën a développer. Bu fekkee kuñ dénk ak kees nga rafetal ci, su fekkee kuñ dénk kàddu nga rafetal ca ba doo ca juum, doo ca laxas lu ca bokkut. Bu dee kees la, doo ko lekk yow dong, bàyyi mbooloo ma nga xam ne ñoo ko moom. Yooyu day nekk yoo xamante ne jumtukaay la yoo xamante ne day jëm ci, day jëmale aw askan ca kanam. Wasilatul mujtama li ruqayyi wa taqaddum. Nga xam ne ay kanuy maandu lay doon, day yóbbu nit ki ci ñu sàmmal ko ak niteem. Waaye al ihsaan huwa wasilatu taqaddumihi wa ruqiya, li annahu yuaddi ila tawsiqi rawabiti wa tawfiiri taawuni. Moom mi nga xamante ne mooy al ihsaan te mooy rafetal, jumtukaay la boo xam ne day yóbbu nit ca kanam, waaye da koy dëgëral, di tax itam taxawaayam rafet. Moom rafetal moomu nga xam ne mooy al ihsaan, jumtukaay la buy tax nit ki am barke, nit ki am barke ci ak dundam, waaye buy tax nit ki am xéewal, am alal ci njabootam. Rafetal baax na lool. Wasilatun li xusulil barakati fil umri wal maali wal ahli. Al ihsaan te mooy rafetal ba tey lu yóbbu nit ki la ci mu am yëg-yëg ci ragal boroomam subhaanahu wa taala. Istishaari xasiyati wal xawfi min Allahi taala.
Kama annahu wasilatun li rajain wa rahmatihi aw li rajai rahmatihi azza wa jal. Jumtukaay la boo xam ne day yóbbu nit ki ci mu dem di yaakaar yërmande boroomam subhaanahu wa taala. Maa ngi wax yi nga xamante ne rafetal daf koy jural doomu aadama bi. Al ihsaan day te mooy rafetal, day dindil nit ki tilimi bakkan, da koy dindil déggin wu baaxut, da koy dindil ñaaw njort, waaye da koy dimbali ci mu am kàttanu mucc ci di naw ay jëfam, waaye indil ko yéene ju sell ci jëf ju mën a jëf. Al ihsaan tariixun yuyassiru li saaxibihi tariqa al ilmi wa yufajjiru fiihi yanaayixa al xikma. Moom al ihsaan dafa nekk yoon woo xam ne day yombalal nit ki nga xamante ne day sàkku xam-xam, bu koy sàkku ci ak rafetal da koy yóbbu ci mu gaaw caa jot. Addaf u bil xasana day yóbbu nit ki ci muy fayee lu rafet, buñ ko defee lu ñaaw mu fayee ko lu rafet. Te loolu ci melokaani rafet yi la bokk, ci melokaan yi nga xam ne day dàq ak noonoo lay bokk, te day indi ak cofeel. Moom al ihsaan day indi nit ñi bëgg la, moom al ihsaan te mooy rafetal. Day indi naaru fitna, maanaam sawaraw ay problème du takk ci ay diggante ak yi nga xam ne moo ci aju. Kon li ma la doon wax lépp ci al ihsaan, nga xamante ne ci wàllu njàpp dañuy bëgg njàpp ma rafet, ci wàllu julli sax dañuy bëgg julli ga rafet, ndax bu boobaa yukaffiru sayyi'aatil maadi, day tax ñu baal nit ki mboolem bàkkaaram yi nga xamante ne moo jàlloon. Day tegtale ne lislaam borom bi subhaanahu wa taala bëgg na ñu di ko jëfe lu baree bari. Waxoon naa la ba may tàmbali waxtaan wi ne la Yàlla daa laaj ab laaj ne ndax fayug lu rafet moom lu rafet dong mooy ak fayam. Hal jazaa'ul ihsaani ila al ihsaan. Ñi wax ne isaqturana al islaamu islaamul wajhi lillahi bil ihsaan fa inna saalika yusmiru al istimsaak bil urwati al wusqa allati yurja ma'aha xayru dunya wal axira. Anna al muxsina yaxtaatu li nafsihi bi an yastamsika bi awshaqi urwa min xabli matinin mamunin. Ki nga xamante ne dafay rafetal, ki nga xamante ne dafa jébbal boppam boroomam, ki nga xam ne day rafetal taxawaayam, kooku dafa ngoy ci buum gu dëgër goo xamante ne dara doxul digganteem ak boroomam lu dul buum googu nga xamante ne moom la ngoy. Kon rafetal bu ma doon indi aaye alquran yi nga xam ne moo ciy wax du jeex, buñ doon indi ahadis yi nga xamante ne mooy wax ci rafetal du jeex, waaye buñ doon indi waxi boroom xam-xam yi nga xamante ne ñoo ci wax ak jeexital yi nga xam ne moom lañ ci diggee du jeex. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun aaxidina ma aataahum rabbuhum innahum kaanu xabla salika muxsinin. Borom bi nee na ñi nga xam ne ñoo ma ragal bàyyi ma xel, ña nga ca aljanna ya, aljanna yu neex ya am bëti ndox ya, ña ngay jël xéewal ya leen seen borom jox. Ndax la tax ñu mën caa jot mooy ñoom ci àdduna dañoo nekkoon ñoo xamante ne ay rafetalkat lañ, looloo leen indil ñu mën a jot ca loola. Lahum maa yasaa'uuna inda rabbihim zalika jazaa'ul muhsinin. Borom bi nee na la leen soob la ñuy am ñoom ci seen borom. Waaw, ña ngay am la leen gënal, seen xol sedd na. Kon rafetal baax na lool, te ku rafetal sa bopp nga rafetal. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Yàlla nee na ku fi def njekk sa bopp dong nga ko defal. Wa in asatum falaha, ku fi def bàkkaar yaa ko yenu, ku fi def ñaawteef ci sa kaw dong lay tuuru. Borom bi subhaanahu wa taala lam dige dëgg la te dana am. Yàlla nañu boole defal jàmm, boole ñu ci ñi nga xam ne ay rafetalkat la ñu doon. Inna lasina amanu wa amilu saalihaati inna la nudiihu ajra man ahsana amala. Yàlla nee na duma sànk mukk fayuk ñi nga xam ne dañoo rafetal seeni jëf. Ñi nga xam ne dañoo rafetal seeni jëf, Yàlla nee na buñ agsee ci man ma fay leen. Al lillasina ahsanul xusna wa siyaada. Nee na ñi nga xam ne dañoo rafetal ëllëg yowmal xiyaam danaa leen fay njëkk, danaa leen fay aljanna, waaye danaa leen ca tegal leneen. Kon nag muñal, ndax suñ boroom subhaanahu wa taala du sànk mukk fayug ñi nga xam ne dañuy rafetal ci beneen façon bi. Inna la nudiixu Ajra man ahsana amala. Bi may wax léegi, wasbir fa inna Allaha laa yudiixu ajra al muxsinin. Yàlla nee na muñal, ndax man kat duma sànk mukk payuk ñi nga xam ne dañ doon def lu rafet. Yàlla nañ ci Yàlla boole, Yàlla nañ Yàlla boole nangul. Yàlla na Yàlla sàmm ñi nga xam ne dañoo màggal si bañ ñëw ci ni ñu ñëwee ci jàmm, Yàlla leen sàmm bañ delloo noonu ci jàmm. Yàlla na Yàlla jeexal tawat yi nga xamante ne moo nekk ci àdduna si, jeexal ko ci suñu réew. Yàlla na fi Yàlla yokk naataange te yokk fi barke. Yàlla na fi Yàlla yokk sutura te musal ñu ci lépp loo xamante ne day xañe sutura fii ci àdduna, ëllëg yowmal xiyaam. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jégalu ñëpp nag. Lu jub ci waxtaan wi ci baaxuk Borom bi rek la jube, lu ci dëng ñoo ngi leen koy jégalu te di ko jégalu moom suñ Borom subhaanahu wa taala, te xam ne suñu yéene moo nekkoon mu nekk mu jub. Defeenu wuñ ci ruumub kenn bay gis li ci ron lalam, waaye dañ nekk léeg-léeg booy wax akum penc tey wax fiñ toll, mën ngaa wax loo xam ne mën naa mel ne am na koo ci jublu wala ñoo ci wala loo ci, waaye yooyu yëpp du ci lenn. Lim ci rek mooy jéem a wax te Yàlla tax. Yàlla nañu Yàlla defal loolu. Ñoo ngi jaajëfal ñëpp, di jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu sàmm ko te sàmm ñu. Ñaan ko mu defal ñu jàmme àdduna ak jàmme alaxira, defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di Al Misbah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.